حسني على من بفتح الغيب يهديني وأرتجي منه بشرى سورتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaate sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkalati xayri xadimihi a cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, qaada lahu llahu maxtaara lahu. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu Boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Basiru Anta Ñang Mbakke. Du ma dañ benn yoon li feek asamaan saa ngi tiim suuf di ñaanal Sëriñ Abdul Xuddoos Mbay, sunu Boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, àggale mébétam ci lislaam. Waaye ñaanal naa ko jullit yépp, waaye ñaanal naa ko taalibe yépp. Mbokk yi, ba tey noonu ci sunu yóbbalu bis bi, waxtu wu ne rek ñu koy jëmale ci loo xam ne dafay jariñ ci dundug doomu aadama, waaye di yéwénal dundug àllaaxiraam. Tey jii nag, mbokk yi, mooy sunu 60 numéro ak 8. Ñu fas yéene ñëw ci ndénkaane sëriñ bi, yoo xam ni, mbokk yi, wax naa leen léeg-léeg nga gis xasida goo xam ni dañuy wax ni xasida gi day ubbi am xel, wala ñu wax ni xasida gi kiis la, wala ñu wax ni xasida gi kaaraange la. Waaye sëriñ bi da caa dugalaale ab jàngale boo xam ni dañ koo war a xam te jàpp ko te di ko jëfe. Xasida gi may bëgg a jëkk andi, moom la Sëriñ Tuubaa tënke Allahu. Kon ma jàng xasida gi. Audu billahi min alshaytaan arrajim. Wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha min alshaytaan arrajim. Rabbi audu bika min hamazati shayatini wa audu bika rabbi an yaxduruuni. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahumma ya alimu ya xabiru, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, waj'al bijaahihi sallallahu taala alayhi wa sallama hadihi al abyaata ilman nafi'an wa barakatan azima abadan linaazimiha wa liman wajahaha ilayhim. Amin ya rabbal alamina. Allahu atlubu minka al ilma qabla al amali, faltaqini jahla wa qud li amali. Lii jut bi niyatin lada ibtidaai shay'in fa anta waahibu ibtidaahi. Lii jut bi sabrin fi ibadati jamil xatta utiimaha wa kun lii bi jamil. Habliya fi ibadati ixlaasa bil muntaha bil muntaqa wa habliya al xalaasa. Mbokk yi, ana ñuy jàng xasida gii, wax nañu xasida kiis la. Sëriñ Tuubaa nag da cee dénkaane, wax ni ginnaaw bi mu ñaanee way wii doon xam-xam bu am njariñ, doon barke bu rëy ci moom ak ci ñim ko jëmale ci ñoom, dafa daal di tàmbalee wax, di wax waxiinu kuy ñaan. Mi ngi wax sunu Boroom naan ko: maa ngi sàkku ci yow xam-xam bala maa jëfe. Mbokk yi, dégg leen bii xikam: maa ngi sàkku ci yow xam-xam bala maa jëfe. Li tax moo na fii de, bu ñu tegee sunu baaraam, gisan nan faneen foo xam ne Sëriñ Tuubaa day wax ni al ilmu wal amalu jawharaani li xayriya daarayni yajlubaani. Xam-xam ak jëfe ñaari wurus lën. Kon gis nga fii da ko ñaan xam-xam ba pare door a jëfe. Daal di ko ne: yow Yàlla, Yàlla na nga ma fegal ak réer te may ma li ma bëgg. Yàlla nag ma fegal ak réer te may ma li ma bëgg. Kon gis nga li tax ñu naan kiis la, li tax ñu naan ñaan la.
Yàlla nag ma may yéene ju sell bala maa tàmbali dara. Mbokk yi, nañ xool xereñ ak ñaanuk Sëñ Tuubaa gi. Xam-xam bala maa jëfe, fii mu ñaan ko yéene ju sellit balaa tàmbali dara. Te xam ngeen ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo waxan ni innama al a'malu bi niyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yëpp mi nga aju ci yéene, waaye nit ku nekk lam yéene lay am ca jëf ja. Kon gis nga ko, mu ne ko may ma yéene ju sell bala maa tàmbali dara. Daal nañ ko Yàlla nag ma may ak muñ ci jaamu Yàlla yi. Maanaam jaamu Yàlla, waxat naa ko léegi ni Sëriñ Alaaji Mbàkke sama sang ba da koy faral di wax lu bari, jaamu Yàlla bala nga koo mën da ngaa muñ. Bu ko defee muñ googu da ko ñaan ne ko Yàlla nag ma muñ, Yàlla nag ma may ak muñ ci jaamu Yàlla yi ba ma mën leen a mottali. Ndax boo muñu rek doo mën a mottali jaamu Yàlla yi. Daal ni ko Yàlla nag ma may ak sellal ci jaamu Yàlla yi. Ci kan? Ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon jaamu Yàlla baax na lool, waaye xam da koy jiitu, waaye xam yéena ju sell da koy jiitu, waaye mottali jëfit daa bokk ci li nga xamante ni mooy tax mbir ya mat. Kon ñaan gi, xasida gi, xasida gu am solo la, xasida ñaan la goo xam ne war nañ koo bàyyi xel. Ma mottalee ko lii: Sëriñ Tuubaa am na ñu mas a ñëw ci moom siyaare si, waaye lii la leen wax: Anabtumul yawma bila kufraani faltarji'u lil ahli bil kufraani, ardaytumul mukrima lil zuwaari, uniltumul gufraana lil anwaari, wa jahaman yaquudu xarqa aada liman yasa lakum maan saada. Nga xam ne ñu ko siyaare si wan bay dem, ñoom la waxal lii ni leen: tuub ngeen, man ngeen a dellu ci seeni ñoñ ànd ak njëggal ak gërëmloo seen borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo taxan ngeen siyaare si ma. Yéen ñi nga xam ne yéenay sama gan ñi, na ngeen xam ni Yàlla miy teral siyaarekat yi teral na leen, te it am ngeen li nga xamante ne mooy ak texe. Yàlla na ko sun borom subhaanahu wa taala defal.
حسني.